Waaw.
Parce que bokk na ci ñiy gën a apte pour répondre ci xale bi lim doon def nii lan la ak jubluwaay bi lan la.
Bisimilah.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi arsala riyaha bushran bayna yaday rahmati wa anzalna min alsamaai maan tahura linuxyiya bihi baldatan mayta wa nusqiyahu mimma xalaqna an'aaman wa anasiya kathira. Summa asalaatu wassalaamu ala rasulil urbi wal ajami alladi yaliqu bi dikri aljamil wa dikri talazzuzi xaytu dakarahu cheikh alislam alxaaji Ibrahima Ñas bi tilka sifati fi xaqihi bi xaqihi min xaqihi ila xaqi. Zakartu rasulallahi dikra talazzuzin bi cheyin siwa dëhra lam atalazzazi. Wa hal thamma gayru lmustafa wa jamaaluhu wa hal thamma min haadin siwaahu wa munqidi. Wa ala alihi wa sahbihi athar wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Si gàttal ñu ngi nuyu suñu naataango yi nga xam ne Yàlla dajale nañ si jilsa bi muy place bi, di si commencé si Haj Bekaay, waaw, di si papa ju baax, di nit ku woyof, di nit ku baax tamit. Ndax lu tax ma wax ko mooy ñu nekk sa ron nga nekk ak ñoom, luñ seddal si yow rek moo ne si yow, ndax ñoom ñoo ëpp xamel si ñun si moom. Moo tax kon suñ ko nuyoo, nuyu nañ ñëpp ñoo xamante ni mu ngi ànd ak ñoom si jotaay bi. Waaw, di nuyu mboolem waa Sénégal, rawatina waa Saloum, waaye rawatina tamit ña nga xamante ni Yàlla boole na ñu ñuy jëflante si mbiru ñaan. Ndax doomi aadama ju nekk si loo nekk si nga mën a jaamu Yàlla, ña lay Yàlla booleeg tamit faaw nga leen baqal. Kon ñoo ñëpp ñu ngi leen nuyu nuyoog jagleel, di wax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Gannaaw nuyoo boobu, li nga xamante ni yaa ngi koy wax si mbir yi muy image bi ñuy wane, dafa doon image boo xamante ni si zahir rafetul, ndax kenn du ko gis si zahir ne rafet na. Te yaakaar naa ne képp ku ko xool setantal ko dina xam ne tegtal la rek, waaye moom ka nga xamante ni def na ko dafa topp tegtal rek yañ ko wax. Waaye yaakaar naa ne tamit kaka ka digal moom su juumee moom juum na am juumut, loolu moom benn affaire, waaye kaka ka digal tamit yaakaar naa si sama gis-gis, ndax xam nga si la ñuy yëngu, manoon na koo defee feneen furut foofa, ndax lu ñuy wax tamdiid xaj bekaay dafay am. Mbir mi doomi aadama bi lu mel ni ki bëri yi combat am na loo xamante ni mën nga koo defee sa géew ba, waaye mu am ngànt ba doo ko mën a def ngir règlement yi, nga def lu ñuy wax tamdiid, mooy nga defee ko feneen foo xamante ni nga defee ko sa kër wala feneen sax foo xamante ni duñ ko aaye.
Nga defee ko sa kër.
Boo defee gannaaw loola, maanaam soo dawalee xeetu li ñuy wax antikaafa gi, da nga xam lan la laajaat si njot, nga jangee ko place boo nga ko war a woon defee te defee woo ko fa, nga jangee ko ko, ndax foofu nga ko war a defee waaye defee woo ko ko, nga def tam diit, nga soo dawalee sa antikaaf da nga xam bu baax nga jangee ko loola. Loolu moom mënoon naa nekk. Bu ko defee nag image bi moom ñu ngi koy ñaawlu.
Mais sëñ bi, mës nga gis xeetu liggéey bu mel nii?
Waaw, gis nga
Ak lii tey lan la quoi, bañ a daanu la wala am na yeneen itte wala aajo yu war a mën a tax nit ki ñu liggéeyal xul mel nii?
xam nga am na yoo xam ne jubluwaay bi dëgg-dëgg aji def kaja moom moo ko xam. Ka nga xamante ni moom la jëflanteeg mu jox ko tegtal booba moo xam jubluwaay, waaye xam naa ne moom tam dit mën naa ne.
Sëñ bi, nga baal ma, jubluwaay bi weesul bëgg a daan.
Waaw, jubluwaay bi xam naa ne su loolee leen si
Parce que li ñu naan làmb yëfi ceddo la, yëfi ceddo la, dafay wane loolu.
Làmb la mu bëgg ci.
Waaw, maanaam jubluwaay bi xam naa ne du génn pour am ndam,
Waaw kay, mais jërëjëf.
du am ndam, maanaam génn pour am ndam la, maanaam loolu moom du ko génn.
Waaw, du ko génn.
Fil xaqiiqa nag jubluwaay boobu noonu kii tëdd nii ñu def ko noonu, ñu def ko si image si wàll mel ni kii ab néew, loolu moom nu ma ko waxee maanaam ñaaw na ba fu ñaaw em, tey du loo xamante ni lu war a continuer la. Waaye lu may wax rek mooy sama mbokk sëriñ si tamit nañuy bàyyi xel la nga xamante ni moom moo xew si jamono. Doomi aadama bi nga mën koo dimbalee si anam, ndax gis nga doomi aadama soo dawalee istixaara si moom dëgg-dëgg ay mbiram, surtout istixaara kaamil dinaa si ñëw, daa bëri façon, da nga xam mbiram la ko yor, dalay wan ay yoon yu bari, lu mu gàtt gàtt juróom-ñaari yoon
Ba du jar yu mel nii.
ba du jar yu mel nii.
Yoon yoo xam ne ba du jar lu mel nii, maanaam lu mu gàtt gàtt doomi aadama, lu mu lëndëm lëndëm ay mbiram jaxasoo jaxasoo, lu mu gàtt gàtt ay xaajoom dana la wan juróom-ñaari yoon yu mën a jaar.
Yu mën a jaar.
Lu mu gàtt gàtt laa wax. Am na ñoo xam ne mën na laa dem ba yóbbu la si 100 ak lu teg
Ah, ci yow mën a def.
si yoo xamante ne mën nga see jaar, nga xam ne lii mooy tabiyaam, lii mooy biddiw bi, waaye fii nii la alimul kaf yo dafa bëri façon.
Mën nga ci. Sëñ bi, ginnaaw buñ la nuyoo encore une fois, yaa ngi dëkk tey ba ñangeen fa nga juddoo.
Ah, di doom Alaaji Rox Ñang.
Da ngaa juddoo ci kër, wax nu fa nga juddoo ak say waajur.
Këru diine, këru ñaankatu Yàlla.
Waaw, xam nga ñun mbokki Saalum lañ, fa lañ juddoo, fa lañ yaroo, fa lañ jàngee, fa lañ xamee lépp luñ xam. Juddoo si dëkk boo xam ne yaakaar naa ku ko déggul ku ne xam na ko, muy dëkk xam-xam kase lañ leen xamee ak dëkku baatin. Samay maam Yàlla def maanaam ay nitu daara lañ, ay kilifa lañ, waaye ay nitu ñaankatu Yàlla lañoon. Bëgguma jaar si tur yu bari, waaye samay baay tamit si lañ nekkoon si wàllu ñaan Yàlla. Kilifa yu baree baree bari, xataa ay président ñëw nañ fa.
Ci wàllu
Te ba ñuy ñëw jamono jooje sax mën naa wax ne man xale laa, maa ngi woon si jàng.
xale la. Comme ban président, comme yan président ñoo fa ñëw?
Président Macky Sall mi du benn yoon du ñaari yoon nag, waaye
Ñëw na fa avant muy falu wala bi mu faloo ba pare?
avant muy falu ak ba mu faloo ba pare.
Ak ba mu faloo ba pare.
Ba mu faloo ba pare jotaay bi moog sama way juru góor fekkewu ma ko, waaye avant muy falu am na jotaay boo xam ne moom fekk naa ko. Boo maa ngi si ron garabu màng gi, dafa am benn garabu màng bu mag bu ne foofu, fa la ñuy jëlee darsu.
Bu muy toog
Ñun boo ma doon jël darsu, man si ñu doon jàng laa bokk. Maa jiitu woon nag xale yi doon jàng, maanaam sama darsu moo jiitu woon. Ba mu ñëw am na ñu mu ànd ak jotaay boobu moog sama way juru góor yu mu ko wax yëpp yu bëri maa ngi koy fàttaliku. Te boobu avant si waajtaayu élection yi la woon, xam naa ne
avant élection 2012.
2012.
2012 la woon, avant boobu.
2012, 2012. Dëkk bo
Gannaaw ga nag ñëw na fa, waaye yaakaar naa ne booba am na yoon woo xam ne fekk na paa bi génn àdduna, rahmatullahi alayhi, waaye way sama taawu papa fekk na ko fa.
ndeysaan. Fekk na ko fa.
Waaw, xam naa jaale jeeg yooyu noonu.
Dëkk ba daal dëkku ñaan la.
Dëkku ñaan la, dëkku xam-xam la. Te képp koo xamante ni yaakaar naa ne jëflante naa ak yow rek dana si xam dara. Loolu moom
Ci wàllu ñaan, bu nu duggee ci wàllu ñaan, est-ce que di ngay faral di ñaanal ci wàllu tàggat yaram?
comme sport bu baax a baax,
Waaw, sport.
Football wala làmb?
Football ak làmb ak football ak làmb sax ñoo ci gën a siiw.
bu baax a baax.
Waaw, ñoo ci gën a siiw, waaw.
Xam nga ñaan Yàlla bàyyiwul dara. Aji ñaan ji kay dana ko nangu wala du ko nangu. Waaye yaakaar naa ne tàggat yaram, riyaada, doomi aadama du si bañ a ñaan. Man dama siy ñaan ak si anam yaa nga xamante ni image bii de du ma ko ñaanee, image bii moom du ma ko ñaanee.
Dëgg la.
Waaye lépp loo xamante ni laaj na ko si la nga xamante ni yow du la jural lor, yow ma may ñaanal, man tamit du ma jural lor. Ndax am na yoo xam ne soo ko defee yow aji ñaan ji, maanaam ab teng si buñ dóor la si miir de mën naa dellu si yow.
Day dellu si.
Am na yoo xamante ni koo ko defal noonu mën naa am ndam de, waaye mbiram mën naa jaxasoo waat.
Gaaw a yàqu.
Moo tax yooyu moom lum laaj rek si la nga xamante ni doo gaañu doo ma gaañu, danañ ko ñaan. Yaakaar naa ne yaa ngi may laaj ndax danañ si ñaan ba tey wàllu tàggat yaram muy làmb. Bari na ñoo xamante ni maa ngi jëflanteeg ñoom
Ci làmb ji.
si làmb ji. Am na si sax ñoo xamante ni xamuñ ne man maa ngi jëflanteeg ñoom, mais wus la dañuy wax wus la, relance la rek. Ñoo xam ne maa ngi jëflanteeg ñoom, mais nit moo leen tax a ñëw, maanaam mbër moo leen tax a jóg, ñu jaar si yow jox la turu mbër wa nga xam ne kii diw la, moom lay wuyoo.
Nit a fa jaar. Waaw.
Ndax dooy liggéey mbiri làmb, tur woo na muy wuyoo rek ngay jël, nga xam ne moom la.
Ah. Doo jël tur wa dëgg.
Fil xaqiiqa lu ne si carte d'identité am lañ koy woowee, population bi lañ koy woowee, moom ngay liggéey.
La aha, waaw kay.
Kooku moom moo koy jàpp.
Wax dëgg la.
Kooku si nga mën a def tasarrufaat yu bari.
Comme par Tyson, tuddul Tyson.
Waaw, Tyson bi
Mohamed la tudd. Ñu ne ko Tyson, boo ko bëggee jàpp ci looy jàpp ci Tyson bi.
soo ko bëggee jàpp, Tyson bi ngay jàpp.
Xam bu ko defee jàpp xawma la de, damay laaj rek.
Bu nekkee ne boobu soo ko bëggee jàpp, Tyson bi ngay jàpp, Tyson bi ngay jàpp.
Tyson bi ngay jàpp.
Waaye bu nekkee ne moom mbiru Tyson mooma dafa laaj ay mbiru kurus, ay awraat, boobaa turu vrai bi ngay jël.
Waaw, boobaa turu vrai bi ngay jël.
Mais bu dee comme cumbeekaay ak yooyu noonu nga xamante ni moom turu Tyson bi la, population bi Am na yoo xam ne soo jëflanteeg moom, ku nga xamante ni mooy bëri ak moom, su taxawee taxawif lay doon, maanaam lu mu xamoon fit wa day dem. Tey seen bi ngay jàpp
Bu ngeen taxawee moom mbër mi
fit wa day dem, maanaam kattan gi si boppam du xamati dooleem fan la ko fan la ne,
xel fit waay dem.
fit wi mooy dem.
Mais bari na mbër yu nu yeewee noonu.
Loolu waaw, loolu mooy taxawif. Loolu nag yooyu nag xeet yooyu tur yu koy jàpp moom tur yu population bu koy woowee bu ñu koy woowee la. Bu nekkee nag wil mbal wàlli awraat la laaj ay dog ak xalwa, ko moom Mouhamed Ndao bi ngay jël, Boo Mouhamed ga ngay jëfandikoo.
Mohamed ga ngay indi. Waaw waaw.
Moo tax ñaan dafa doon loo xamante ni dafa sew te lépp luy doomi aadama dugg da ko war a xam, maîtriser ko. Waaye rawatina wàlla ñaan, ndax doomi aadama su la yaakaaree ñëw te tenewoo ko, luy njëriñ la.
Mais ñaan tey jii yaakaar naa ne ci yan ñaan moo gën ci ndaw yi nga xam ne tey jii moom ñoom lañ tollu jamono, yan xeetu ñaan moo gën ci ñoom?
Awalan premièrement musluwaay, ndax ndaw yi damm bëri nañ, ndaw yi am damm gàllankoor bëri na.
Damm. Waaw waaw, gàllankoor. Waaw. Loolu lan moo koy lu
Ngay gis koo xam ne day tàkk jëppét rek fayaat, du xam lu ko fay. Mais mbir yi lu am solo mooy xusnul xitaam, mujj gu rafet, di dem ndànk-ndànk, dem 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 ba nga xamante ni yegg nga foo xam ne sa tur day toll foo xamante ni boobaa jeex na, ndax noo raamee baax na, musulwaay bi dëgër na, làmmiñ waxaay bër bu xaay moom du si man dara.
Xitaam
Xaar nga sa yaram ba nga xamante ni lépp lu sa morom def mu sànni ko sa kaw moom mooy gaañu, maanaam ñag ngay doon, ñag moom ku daanu si kaw mooy gaañu.
Moom mooy gaañu.
Am na yoo xamante ni maanaam soo ko ñagee sa bopp, ku daanu sa kaw sax mën naa bañ a gaañ. Yooyu ay xewantu ñëwentu yu ñaan la. Nit mën naa def loo xamante ni moom man moom ku ma laal du xeesi si man, loolu moom leer ma.
Yow mii.
Waaye am koo xamante ni waaw, maanaam xeetu ñaan yi, xeetu ñag sa bopp yi laay wax.
Waaw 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 waaw, xam naa waaw waaw, xam naa, waaw, d'accord.
Am na ñag boo xam ne yow boo si defee loo dóor du bënn, loo dóor si nit ko du bënn.
Mais loolu tolluwaayu at
Waaye nag am na koo xam ne loo ko def du ko dal de, waaye da nga si gaañu yow. Moo tax ñaari façon dafa am foofu.
yow di nga, mais loolu tolluwaayu ay at la wala tolluwaayu muslaay la? Parce que yenn saa yi ñu ne toll na ci âge boo xam ne kii di sëñ liggéey jàppatu wala
Comme nit ki dafa am fooy toll ak nuy sa biddiw di dawee ak sa tabia, noonu nga war say mbir war a dawee, dara xëyul sotti. Mais nag gis nga ren bi bu dëgëree, yàgg yàgg muy am ndox, yàgg yàgg garab gi dara meññ moom. Mais doomi aadama bi mën nga koo jox yu ñàng ay mbir yoo xam ne secret yu mag la, te pourtant du ay maanaam du cangatam,
du mbiram warta sangu wala.
du mbiram lu mu war a laal, du lu mu war a laal, ndax du mbiram laaju ko.
du lu mu war a laal
Waaw, ndax nit ki bu dee ci wàllu ilmu nujum tabi am doon safara, nga jox ko luy sangu, day mel ni ndox moo jël
Am ko waaw,
sotti ko
sotti ko safara, day fay
dafay fay.
Mais
day fay.
effectivement.
tey jii
Bu dee trois bii la nga jël hawa yi, yow yaa ngi ko du ko jëriñ.
Waaw waaw, boole leen ànd. Waaw, parce que sinon looloo waral sang ban daal sama soxla sangam sangu naa ba sonn
Gis nga contraire bi sax mën naa am.
Waaw,
mais dara.
mais tey jii yaakaar naa ne foofu tamit am na benn question boo xam ne moom bëgg naa ko laaj Asbikaay.
Moo tax ma wax la
Lan mooy secret ci côté ñaan foofu nga dugg? Ndax am na ñoo xam ne ni tey jii ñu bëri duñu leen jox Alxuraan. Je prends dañu naan demal ca garab gi ñu xas ko, ñu am lu ñu ko booleel jox la nga sang ko, lu bëri ibbeeku ci yow. Am na ñoo xam ne nii ñaanu kurus moo leen di ibbi, am na ñoo xam ne ci Alxuraan. Tey jii loolu différence bi waaw
waaw, loolu dafa am lu koy jiitu, moom laa la wax,
muy lan?
muy al istixaara, mooy xool mbiru nit ki.
Waatul buyuuti min abwaabihaa,
Watul buyuuta min abwaabiha, dikkee leen kër yi si bunt yi.
ci kër yi, ci buntu kër yi.
Mais nit ki faaw nga xam moom mbiram lan la carrément, ndax dafa am ñoo xam ne seen biddiw dañuy niroo. Dafa am jamono joo xamante ni doomi aadama yi yow Fadam lu lay ubbi mën naa tëj kii, xanaa xamoo dégg ne jëlal ren comme noo ko waxee noonu, jël nangam jaxase ko rek sangoo nga ubbeeku, kii dégg ko dem def loola, kii yow la say mbir moo ko laaj, sa tamit sa biddiw moo ko laaj, mais kii mbiram mën naa laaj leneen la gën a yomb loola sax wala lu ko gën a diis.
tëju.
Moo tax nit ki su la Yàlla booleeg moom wax ka rek la nga xamante ni moom moo nekk, mais bu ko defal yoo xamante ni moom su ko jëfandikoo du mbiram. Man nag damaa jàpp ne ñenn sëriñ si dañoo xamul, am na ñoo xam ne moom dañoo xamul, ndax soo déggee rek ngay xam ne ñii xamuñ, jànguñ sax bay xam. Te sëriñ moom dafay laaj yii ngay
Mais ci
Muy ba
jàng, ndax maa faratnaa fil kitaab min shay, bayuñ si alquran dara. Suñ mag ñu baax ñii ñu xam seen bind yaa ngi fi, kon ngay jàng rek al alquran noonu lañ ko déggee woon, seen lépp a ngi fi. Kon ñooñu awalan jàng nañ alquran, waaye dégg nañ ko, xam nañ ne dara bàyyiwuñ ko si téere alquran. Yow ñaankat bi war ngaa jàng.
Alquran, waaye xam-xam, xam-xamu zaahir, xam-xamu baatin. Waaye ngaa war a ragal Yàlla di lekk lu lew te jub. Ndax sama baay daana wax ne lekk lu lew moom mooy saxal ak lijaaba. Nit da nga dégg soxlaam rek mu faju. Nopp day am lijaaba.
Wallahi dëgg la, wallahi dëgg la.
Mais lan mooy seen secret ci garab? En tant que yéen côté Saloum bi côté bi nga dëkkee nii, dama gis
Wàllu garab yi,
Waa tey ba ñangeen.
waaw ñoom seen secret lu ci ëpp ci garab lan moo tax loolu? Tey jii comme seen dëkk yéen côté yi leen wër rek dafa bëri ay làkk yu mag yu fa nekk yoo xam ne nii bëri na différence garab yu fa am.
waaw, xam nga garab yeeg déeg yeeg, yaakaar naan gis nga làkk yi nu mu demee noonu.
Waaw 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 waaw.
Yooyu tamit ay tegtal la yoo xam ne suñu maam ñaankat bu mag la, mi maa Ahmadou Bukaar,
Muy kan?
Xanaa kon moom lañ tuddee Cheikh Boucar Niang.
moom lañ ko tuddee. Képp Bukaar bu gis bari bari ñoom moom lañ ko tuddee. Dafa doon koo xamante ni avant muy yes si Taïba Niangène am na ay gox yum jaar pour sanc ko xool. Waaye ñaankat tegtal yam laaj si wàllu xeeti garab, si wàlli place, si wàlli déeg, maanaam moom ngay wër yi, moom ngay xool yi, fam nekk noonu rek fa ngay sanc. Jóge na dëkk bu ñuy wax Mbaaju, jóge na feneen ak feneen, waaye ñëw na ba Taïba Niangène. Lu tax mu tuddee ko Taïba ne fii de moom teey na, ndax gis na fa xeetu garab yu mu bëgg, gis na fa xeetu tegtali suuf yu mu bëgg,
Muy jànj yaag ya fa nekk yooyu.
yes aju yëpp. Moo tax mu tuddee ko Taïba. Taïba moom mooy lu teey, maanaam haadal makaan tayyib, place bii de teey na. Soo gisee fam njëkk a sanc, fa nga xamante ni xam nga dafa yaatu rek ba toll noona, waaye fa mu njëkk a sanc ba léegi beñ ba gis nga nu mu demee ak guy gu mag yëpp nga fa.
Waaw, gis naa ko, dégg naa.
Loolu moom mooy secret bi.
Mais sëñ bi man bu ma la déggee bu baax mooy comme nit mënoo ko ñaanal fekk defaloo ko istixaar ba xam fan nga ko war a jaar. Parce que bari na ci sëriñ yoo xamante ni da ngay ñëw rek ñu jox la benn affaire ne la lii da nga koy sangoo quoi, lii da nga koy takk, lii da nga koy naan.
Waaw, man waaw, loolu nag man rarement ma def ko, parce que ku ma koy defal xam naa la nga xamante ni moom moo ne si ay mbiram. Xam nga dafa am lu ñuy wax ilmul kaf. Ilmul kaf sa tënk bii am na dalaa il yoo xam ne mën naa kese xam sa mbir lu mu laaj. Da nga ñëw rek tey ma defal la dara jox la ne la demal, parce que xam naa ilmul kaf. Mais looy def war nga sukkandiku. Gis nga def dara kamaatara la ñu war a bax, maanaam def dara rek comme secret ni ñu ko gisee mag ñi nañ ko bindee secret yooya mu nekkee ko, dafa am koo xamante ni moo doon ay mbiram, wala ñu bari ñoo xam ne moo doon ay mbiram, moo tax ñu bindee ko ne nangam, ne nangam day faj nangam, nangam day faj nangam.
Kamatara de léegi moo ci ëpp moom. Moo ci ëpp fuuf secret nangam day def nangam, nga dem photocopier ko wala nga jël xale bu lay bindal bindaatal la ko.
Kamaatara yooyu amul njëriñ buur.
Te mag ñi Cheikh na Cheikh Sadbu radiallahu taala anhu,
Wax yortu.
Xeertu.
benn waaye daal dafa mës a ñëw ci moom di ñaan lu mu bindal ko fàttali kitab, def ko ci kayit bu ndaw jox ko, waa ji xeeb ko lool sax. Ne ko xam naa mu ngi naan ci xel mi, waaye sëriñ bi soxla si ma ko lépp, mu bind basmala rek jox ma ko nii. Cheikh na tontu ko ci tontu ko ne ko yaa ngi sikki sàkk lii ma la jox. Ne ko li ñu tiim de sawara la. Bindal Fatiha, waa ji jël al kii bind Fatiha, mu ne ko sànni ko càll, mu sànni bosam càll mu lakk ba jeex, mu ne ko Fatiha bi ma la bindal man, jël ko sànni ko càll, mu jël ko sànni ko càll, Fatiha kitaab bi lakk ko. Donc mag ñi waa se voilà sëñ dafa wax léegi lu am solo.
Loxo ya du benn.
Gis nga sunu mag ñi ci réew mi, di nga dégg ñu ne diw de Serigne Babacar Sy moo ko ñaanaloon, diw de Serigne Saliou Mbacké moo ko ñaanaloon, diw de Cheikh Abdoulaye moo ko ñaanaloon, diw de Serigne Fallou moo ko ñaanaloon, diw de Serigne Mansour Sy borom daara ji moom moo ko ñaanaloon.
Waaw waaw.
Maanaam li muy indi mooy li sëñ bi wax, Yàlla may na leen lijaaba, mooy Yàlla nangul na leen ba noppi. Di nga ñëw rek ne sëñ bi ne ni loxo ne
Ñaanal la mu nam.
boo gàttee xalaat da nga naan waaye sëñ bi ñaari baat yi, sëñ bi moo ne 1000 personnes dinañu rang, ku ñëw ma ne
Waaw waaw waaw.
Moo tax
yow yaa koy xeeb, waaye Yàlla nangul
Yaa ko xeeb
ñaan moom boo
na ko pare.
mais aha day dal.
toppee tegtali rek amul sikk ne day dal. Boo toppee tegtali mu dal. Te nit soo koy ñaanal da nga ko war a téyel kurus tamit,
Waaw.
ndax mbir yi nga xam ne mooy xambu yeeg mbiri seytaan yeeg rab yeeg yëpp nga xamante ne yu koy faj, mag ñi ñu ngi ko taataanoo si alquran ak kurus. Moo génnee secret yooyu di. Nit ñi nag jàpp na ne secret yooyu ñoo gën a rëy.
Wàllu rab, wàllu jinne.
Da ngaa wax lu am solo, tàllal loxo rek ñaanal la nga dem, wala jàngal dara, maanaam sa bopp nga sa ñun suñ bopp yi su daan métti léeg-léeg dañ daan def sax noo xam ne ñun suñ dara daan métti, ñu naan nañ dem si paa, moom mooy suñ paa, paa lañ ko wax léegi pour maanaam mu ñaanal ñi.
Sëñ bi. Waaw.
Am na ñoo xam ne dara dara dal dañu del pour sonal ko pour xool, su ñëwee mu téye seen bopp yi nii rek ñaan maanaam ñu dem.
Mu ñaan. Waaw.
Ñu def ko ay genre fooyee, loolu lañ fooyee ñun, loolu lañ xam wàllu ñaan.
Waaw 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 waaw.
Bu ko defee yooyu nañ xam ne si kurus lay bayee ko, ndax mag lijaaba lañ yoroon. Lijaaba yooyu nag moom mooy dem, moom mooy génnee secret yooyu yëpp. Moo tax Soo si nekkee topp mbir yi kurus dëgg. Gis nga léeg-léeg ngay dajee nit si mbedd mi. Xam ne kii am na àndandooru nangam nangam mu ngi si moom, mu leeral naa ñu ne mën nga koo faj. Waaye jamono moo yàqu.
Dëgg la.
Daf may dal lu bari.
Macha Allah.
Damay génn léegi daje koo xamante ne xam naa ne kii am na àndandooru nangam te mën na koo yàqal ay mbiram. Waaye noo ko koy waxe? Dox daje.
Te da ngaa daje ak moom rek.
Te mën nga see jaamu Yàlla, mais jamono moo doy war. Tam si nga kii ko sax maanaam dara xew yoon am si loxo wala nangam.
Waaw waaw. Loolu.
Des fois nga gis ndaw loo xam ni, des fois nga gis ndaw loo xam ni mbirum dafa dëgër lool, lu mu laal mu dëgër, mu wutee liggéey mu dëgër, mu déposé visa mu dëgër. Mais yooyu lan moo koy faral di indi? Li ci ëpp ci xale yi, ñenn ñi cat moo leen téye, ñenn ñi loolu noonu lan nga nu ci mën a résumé tey?
Pourtant maa ngi koy laal léegi, muy wàll àndaale dafa sonal doomi aadama yi. Am ñoo xam ne lu leen laal jàpp nañu liggéey la. Yu bari du loxo. Rab nag ak muy àndaale yu lay yàqal say mbir, noonu lay amee àndaale yuy defar say mbir. Ndax yoonu salaa sallam nee na al alwaaxu junuudu mujannada maa taarafa minha talaf wa maa tanaakara minha xtalaf. Gis nga xeetu rawxaan yi ay soldaar rek lañ, yépp yoo xamante ni miinante lañ bokk ak yow rek ñoo lay fàggul jàmm. Waaye yoo xamante ni maanaam kiw ñoo ak yow rek ñoo lay indil ay jàngoro kii musiba ak tolof tolof.
Ak tolof tolof dinañu dellu siwaat léegi wala yeggaleel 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 foofu.
Waaw, tolof tolof yooyu ndaw yu bari wala xeetu àndaale mën na leen a solal. Maanaam Cat mën na see doon.
Catit du ko def.
Xam nga cat la ñu aay bëggu ay la.
Moo ci gën a dangereux
Moom moo si gën a sax danger. Waaye tamit wàllu àndaale dana koy def. Doomi aadama ju nekk nag mënoo toog ne nit ki lii moom moo koy yàqal ay mbiram, moo tax lu mu dugg di sotti lii nangam, lu may bu dawal nga say mbir xool carrément mbiram.
xool Carrément. Dina ñëw léegi sëñ Mohamed yeggalewaat ak moom waxtaan ci wàllu ñaan. Parce que lu réew mi soxla la. Fadam, ñu ngi jëm ci weer woo xamante ne ni